Amadu Rabbi al-Azim hamdan kasiran la
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Mbokk yi safoo chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootu Sëriñ Tuuba yépp ak buntu kër yi Cheikh yi Sëriñ Tuuba yépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk ba ak njaboot gi génniku di yaari Daarul Manaan yi, Daaru Koso ak ci Nkoli di Sikkoori. Am mbégte lool dellusiwaat ci fukkeelu pàcc, 10e épisode ci waajtaayu màggalu Daarul Muxti, ñuy jéem a xamle borom Daarul Muxti 80 at gannaaw ba mu nu dëddoo. Di ziyaare mbokk yi safoo chaîne bi, di ko bàyyi xel ci YouTube bi, di ci def ay njañse, waaye duñu fàtte kippaango yi ñiy safoo Xam Sam Réew TV ak support Xam Sam Réew TV. Di ziyaare Sëriñ Bamba Mbeng ci Amérique, di ziyaare Sëriñ Basiru Fall, waaye du ñu fàtte soxna Ummi Sarr nekk ca Los Angeles, soxna Tuuti Bale Njaay moom nekk ca France, Ousmane Bachir Silla moom itam duñ ko fàtte, Cheikh Silla nekk ca New York moom itam duñu ko fàtte. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Mbàkke Jóob nekk ci Savona ci Italie ak Sëriñ Asan Jóob nekk ca Galarate. Ñi may tudd nag nga xamante ni pàcc bu ñëw ma tudd leen ca, muy épisode bu nekk, dama gis li may def ñor gu mu leen ñor, fu ñu toll di woote, di envoyé ay message. Kon it nag yëg yëg a koy fay, fawu ñu xamal leen ni ñu ngi leen di bàyyi xel. Mbokk yi jañse muy ñiy def commentaire yi, moom mënuma lim tur yi ndax bari nañu, waaye nañu xam ni ñoom itam maa ngi leen di bàyyi xel.
Mbokk yi, fukkeelu pàcc bi damay delluwaat gannaaw nag, ndax bi mu jógee ci miraasum sëñ Mor Anta Sali, sëriñ bi taxawal na yoonu murit, borom Daaru Muxti nekk ci wetam. Jëf yi mu ko doon jëfal nag ci laa jaar ba jiitu si ba ñëw ci 1929, te ñëwaguma ci tukkib sëriñ bi ci géej gi, ñëwaguma ci bi mu bàyyee borom Daaru Muxti njaboot gi. Kon bi yoon murit taxawee, sëriñ bi ñëw na Mbàkke Bawol, dem na Daaru Salaam sanc ko, sanc na Tuuba, ba borom Daaru Muxti sancal ko yooyu yëpp comme ni ma ko waxee. Tuuba googee nag 7 at la fa am. 1888 la ko sanc, di at mi nga xamante ni ci la Cheikh Moustapha al Karim feeñ ak Serigne Fallilou Mbacké ci Daaru Salaam. Koriteeg 1895 tolloo woon ak 1312 la sëriñ bi dem Mbakke Bari. Mbakke Bari 5 weer la fa def. Sëñ Musaa Ka nee na ba mu amee 5 weer fa Bari, moom Sëriñ Tuubaa la tubaab yi tàmbalee am xel ñaar, ndax kalaame yi nga xamante ni ñi ngi ko doon kalaame bi mu sañcee Tuuba ba ca déwén sa, ba taxoon gouverneur Clément Thomas ñëw fa indi fay téere arab doon sàkku ci sëriñ bi ngir mu tasaare mbooloo mi. Sëriñ bi gàntal, mu joxe ndigal ngir ñuy fitnaal murit yi. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom maanaam dafa joxe woon ndigal nii fu ab chef de canton nekk rek na expulsé, génne murit yi, ñu di leen def nañu doon def Bilaal ñoom ak ñi njëkkoon a topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ba mu ñëwee Mbakke Bari, nee naa leen 5 fan la fa am, 5 at, 5 weer. Mel na ni nag sonn naa de. Sëñ Musaa Ka nee na ba mu amee 5 weer fa Bari di dugg xalwa di ñaan lil bari, saytaane dem ruuxale ko nasaraan ni leen jihaad lay fexe fi Sodaan. Maanaam bayitu sëñ Musaa Ka woowu dafa tënk lépp, ndax tubaab yi ñu ñu takkaloon ndombay tànk ñoom ñoo ne woon tubaab yi sëriñ bii daal li mu bëgg bu ko amee yéen li ngeen bëgg du ngeen ko am. Ñoo defoon kalaame yooye ba gouverneur Clément Thomas def loolu mu def. Waaye ñoom ñooñee tam ñoo wéyal loolee. Ñoom la sëñ Musaa Ka di wax ni seytaane dem ruuxale kook nasaraan. Ngir bañ a guddal, ba ñuy gouverneur di woolu sëriñ bi ca Ndar, te convocation yi ñoom noon yooyu ñu di ko nëbb, ba gouverneur mer. Bi sëriñ bi yëgee loolu nag, ci la bind ab leetar jox ko borom Daarul Muxti ngir mu yóbbul ko ko ci gouverneur. Te booba borom Daarul Muxti 30 at la am. Te gouverneur bi ko sëñ bi yónni amoon na sañ-sañu woo nit ba mu ñëw mu dagg bopp ba, mbaa mu tëj ko, mbaa mu def ko lu ko neex te dara du ko ca fekk. Waaye ndigal jóg na rek bàyyi ko ci sëriñ bi, yóbbul leetar bi, boo demee sa loxo ak loxol gouverneur. Borom Daaru ànd ak ku ñuy wax Demba Kebe. Yoon woowu nee naa leen Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, am na sunu borom yokki leeram, bi muy woote màggalug Tuuba 1979, ma nga nu koy nettali. Nee na sëriñ bi ba mu yónnee Baye Thierno, ba mu demee Ndar, fulla ja ak fayda ja tax na gouverneur di ko: yow mi de xam naa ni ca moom nga jóge, waaye leen rek laa lay laaj, waaw, ndax sëñ bi dana ma wuy si wala déet? Cheikh Abdoul Ahad nee na borom Daaru Muxti di ko: sëñ bi musta jot sa convocation, waaye bu ma demee dana wuy si. Gouverneur ni ko: am na détachement bu ma yónnee woon di ay soldats ngir ñu dem jëli ko. Léegi dinaa leen yónnee benn télégraphe, fu mu leen fekk danañu fa camper ba ëllëg ca tisbaar 2 heures. Bu sëñ bi ñëwul nag danañu songu Mbàkke Bari. Tam daal nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla. Fekk commandant Ndar, muy l'administrateur de Saint-Louis Leclerc, moom la gouverneur yebaloon boole kook ay soldaar. Ci benn fan ci weeru août la bàyyi ko Ndar ñëw Louga. Boo demee ci rapport bi mu def ci le 15 août 1895, di ñetti fan gannaaw bi sëñ bi egsee Ndar, ma nga cay nettali ni bi ma ñëwee Louga xaar naa soldaar yi nga xamante ni sama collègue yi nekk Thiès, Dakar ak Gorée yónnee nañ ma ko. Ay gardes régionaux bi ma leen réceptionné ba noppi delluwaat naa fi Ndar. Waajtaayu daal ni mu koy waxee dafa mel ni am réew la ñuy songi, te booba Mbàkke Bari rek moo leen taxoon a jóg. Sëñ Blaat nee na borom Daaru Muxti bi mu ne gouverneur fas yàlla, dafa daal di jël saxaar wàcc Louga, jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjura, ni ko dama soxla fas woo xamante ni du tële. Sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wanag wi de yafalu bi yetti at a ngi ci, waxuma la tëre waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muxti daal di takk fasoo ci àjjuma ji dem Boodi, fekk foofa fa la commandant Leclerc campé. Ba mu ñëwee Leclerc ni ko jot naa ndigal de ci gouverneur ngir toog fii ba ëllëg ci tisbaar 14 heures wala 2 heures de l'après-midi. Bu sëriñ bi ñëwul nag danañu songu Mbàkke Bari yóbbu ko ci mu neex ko ak mu naqari ko. Nee na booba soldaar yi tasaaroo nañ ba lu mat juróom-benni soldaar a fa ne. Mu woo leen kenn ku ne bocc ci jeeseem. Nee na liñ ci jublu mooy bëggoon a tiisal borom Daarul Muxti, waaye nee na daf maa xool rek muñ. Mu ne nag muñam googee day demi souriram boobee day làmb na lu bare bare bare. Mu ne ko nag léegi kon dama lay booleeg ma Abdulo ak Ahmadou Ndiaye, ñu ànd ak yow dem Mbàkke Bari ngir suba sëriñ bi ñëw. Cheikh Abdoul Ahad nee na ba ñu doxalee tuuti rek ma Abdulo ni moom dafa gëmmentu day nelaw, ni borom daaru nanu fanaan ba suba ngir bëgg li borom Daaru Muxti wax dañ. Borom daaru ni ko déedéet, man damay dem. Mu ni ko kon àndal ak Ahmadou Ndiaye. Danañu dox tuuti rek Ahmadou Ndiaye dàq aw fasam ni faraj ci gejj bi. Borom Daaru Muxti des moom dong ci àll bi. Def bu ñu waroon wax ni dafa réer, ñu ni réer na ndax ñi xamoon yoon wi mu ànd ak ñoom gisatu leen. Waaye moom Serigne Touba ko jàngal, moo ko jàngal fànni xam-xam yépp, di wax xilmu nujum wala xilmul falak, di astrologie ci tubaab, Serigne bee ko jàngal. Te xam ngeen ni mag ñi bu ñu daan tukki jamono yooyu daanañu gàggantiku ci biddiw yi. Kon ci biddiw yi ci la borom Daarul Muxti tegtaloo. Sëñ Abdou Lahad nee na bi sëriñ bi jullee fajar ba noppi, léeg-léeg mu ni ndax Ceerno agsi na, ñu ni ko egseegul de. Nee na bi borom Daaru Muxti egsee, Sëriñ bi daf koo lëng, ñu ànd dox jëm ci kër ga. Borom Daaru Muxti di ko nettali yoon wi. Sëñ Abdou Lahad ni ko Ceerno, bu ma yàggal, sëñ bu mag bi, Sëñ Abdou Lahad mooy nettali, nee na Sëriñ Tuubaa bi mu lëngee borom Daaru Muxti jëm ci kër ga, mu di ko nettali yoon, daf ko ni Ceerno, bu ma yàggal, dara jaruma wax, ndax démb ci tàkkusaan dey ba ngay waxanteeg nasaraan xorondoom yi doon dox ci sa tànk yi, seen tànk yi, loolu ci loolee nuroo ko dett mbeer, maa ngi ko doon gis. Ko Ceerno, mu ni ko Mbakke, mu ni ko mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joo xamante ni dafa laaj saabu bu mag, ma dem fóoti ko te ñëw. Ceerno, demuma fenn, damay liggéey rek, sama njaboot gi laa bëgg nga yoroon ma leen foo ma leen mën a yorale. Sëñ Blaat loolu la wax. Nee na bi sëñ bi ñëwee bay bëgg a duggaat ci biir kër gi, dafa tudd Yàlla ca kaw, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbakke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma bi may génn di dem ci jàkka ji ngir julli ji fajar ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam. Ñu daal di dajale njaboot gi ak gaal yi, jël loxoom ndeyjoor ba teg ci boppu Cheikh Moustapha al Karim, jël bopp càmmoñ ba teg ci boppu Serigne Fallilou Mbacké, ni leen dénk naa leen Yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer, dénk naa leen yonent bi, dénk naa leen seen baay Cerno. Damay wax ni dénkaane boobu nag, dénk naa leen seen baay Cerno, gaa yi bëgg nañ koo wekki. Am na ñuy wax naan tawhiid Serigne Touba du dénk Yàlla, dénk yonent bi, di ca teg keneen. Waaye kon kay ne dénk Yàlla rek, bu fekkente ni seen logique bi noonu la. Waaye dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne loo ko dénk du réer, dénk naa leen yonent bi, loolu gaa yi nangu nañ ko. Waaye dénk naa leen seen baay Cerno, moom la gaa yi nanguwut, mbaa ñu bari. Waaye moom bu ko sëñ bi waxut itam daf koo jëf, ndax man ngaa wax mbir ba noppi te doo ko jëf. Waaye njabootub sëñ Tuubaa gi ak yoon wi, bi muy dem ci géej gi, ku mu ko bàyyee? Ah, kon dénku ko ko da ko bàyyee rek, waaye ba tey baax na. Waaye kenn ku nekk xam na ni yoonu murit keroog bi Sëriñ Tuubaa tàggatoo ak borom Daaru Muxti, moom la ko batale woon ak njaboot gi. Bi sëriñ bi demee Ndar, Cheikh Abdul Xuddus, yal na sunu borom yokki leeram, nee na ma waajuram borom Daaru Muxti moo ko ni ndigal li njëkk a bàyyi ko ci gouverneur ñëw ci man de mooy bu ngeen demee ne leen Ibra Faati, moom la ko tubaab yi daan wooyee, na tasaare njaboot gi. Bu ko defut dafa jóge tasaare njaboot gi wala mu ñëw lakk kër gi ci seen kaw. Borom Daaru Muxti ni ndaw la, boo demee ne ko jóge fi moom dana nu ko def, ndax sëriñ bi digaloon nanu ko. Waaye jëf jooju mu wax de xanaa day jaar ci sama néew ba noppi ndog ko def. Fa la nekk, ndax sëriñ bi bi muy dem 10 fan ci weeru ut booba de, booba 3 fan moo tee wax sa terew, muy waxtu ràññ. Ràññ mooy mu taw ba ñax sax nga bay ba noppi doog a ji. Yàlla dogal na amuñu fa am nawet. Foofu itam nag danaa fi li tubaab di wax parenthèse wala entre guillemets këmb xala ni keroog ca tàggatoo boobee nun keroog la nu doon alali borom Darou Mouhty, ndax Sëriñ Masayer Sil mi waajuru Sëriñ Bàcc Sil mi sama waajur keroog la jébbal borom Darou Mouhty boppam. Sëñ Moussa Ka boo demee ca marché ba nee na bisub keroog la ko Sayar Saxiidu jébbal mbiram fa baari mooy Saxiidu. Texeeg murid yii la turam way seere moo njëkk a jébbalu keroog fa bari. Keroog ba mu jébbaloo ba ñuy bàyyi ko Mbakke Bari ngir Dellu si Bawol. Cheikh Mamadul Fadal mi feeñoon ci weer wi, Kasu Rajab la njool ma feeñ fi dunya, loolay guddik rañaan ma toj xërëm ya. Keroog la Bàmba ni rasulullahi ñëw na fi Tuuba ngir ngaram billahi. Li lee taxoon Cheikh Fallu dem ba Makka, dem Tayba far siyaare kër njool Makka. Loolu la sëñ Musaa Ka wax. Sëñ Fallu moomee nag moom la ko borom Daarul Muxti booleel, ni ko yaa koy yóbbu. Moo tungoome Sëriñ Fallilu Mbakke, Mbakke Bari ba Mbakke Bawal. Bu ñu xëyee dem ba yendal, mu wàcce ko ñu yendu, bu ñuy gontu mu tungoomaat ko. Maa ngi ay leetar yu dox digganteem ak Sëriñ Fallilu Mbakke, Sëriñ Fallilu di ko fàttali loole. Kóllëre doxoon na seen diggante ba mu jël doomam sama bàjjan ki mu tudde woon soxna Marème Balla Sill, waajur Cheikh Abdul Xuddus. Xam ngeen ni magi Cheikh Abdul Xuddus di soxna Astu Cerno, Sëriñ Falloo ko yoroon. Sama bàjjan boobu booba ci 5 wala 6 at lay toll, mu jox ko sëñ Fallu, sëñ Fallu jox ko soxna Astu Cerno, moo ko yar ba sëriñ bi mu matee dem kër sëñ Fallu, jox ko ab taalibeem bu sant Juuf dëkk Kawlax. Kon sëriñ bi dem na, bàyyee na borom Daarul Muxti njaboot gi. Ba nawet ba jeexee nag, ci la borom Daarul Muxti waaj ngir fas yéene dem Bawol. Kon fukkeelu pàcc bi fii lañ koy yamale. Topp leen nu ci fukkeel bi ak benn. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaax ngeen abonné ci seen chaîne bi te partagé, séddale vidéo yi. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam naa di leen woo rek ci màggalu Daarul Muxti gi. Yéen ñëpp noo ngi leen di xaar incha allah. Kon maa ngi leen di jox dox daje ci fukkeel bi ak benn di 11e épisode.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Amadu